Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taxirlu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi koo xam nag miin ngeen ko lool ci biir Tektal ba du ngeen doyal ci moom, ñu nit duñ doyal ci moom, moom it du doyal ci yéen, ndax xam-xamam bu waxee ba pare du doo taxaw ne kii sëriñ si ni xas di nga xam ne bokk ci, sëriñ si ni sikk di nga xam ne bokk ci, sëriñ si ni jël place Yàlla di nga xam ne bokk ci, sëriñ si nga xam ne ki ñi ngi ëppal di nga xam ne bokk ci. Ndax lan? Tànneef la. Nii muy waxee ci faj ak ñaan, noonu la mën a toogee wax ci diine, mokkal Alxuraan, di nga xam ne que tamit ñuy nuyu sëñ Amadou Rafaay Mbàkke ak waa Touba ak yépp ak seen ba ci lu baax loolu. Bu nu amee jotaay sax da leen di taxawu ci xam-xam, ndax kon kii royukaay la ci bépp fànn. Mokkal Alxuraan nag bokkut ak faj, mokkal Alxuraan bokkut ak faj soxla, bokkut ak. Kon nag ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Leneen lu mu gëstu la dem ba nga xam ne que ci biir liggéey bi nit du la kalaame moom, wala ku la jéem a kalaame moom, bu waxee nga wax moom day noppi, moom mu kon ne di wax, ndax da ngay gis ne position bu leer la nekke. Kooko di kan? Sëriñ Modou Kara Lo. Maanaam moom fa mu dëkk sax ndox waru fa manqué, ndax miine na Kër Massar ba mu dëgër ba teel ko boppam, dem miine Touba Madiana ba mu dëgër mu teel boppam. Kooku moo di sëñ Modou Kara Lo, nga xam ne dafa teey, dal, yaru, maandu, yem ci lu man, di wax lu man. Moo tax bu tëddee day nelaw, bu dee war naa nelaw sax, ndax duggkatu xalwa la. Sëñ Modou Kara Lo, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana muhammadil amin, wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel Tektal TV, fu ngeen mën a nekk ci biir àddina, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, di ñaanal suñu kilifa diine yi, suñu borom may leen fan wu gudd lool, may leen ak wér ba seeni yéene ci lislaam suñu borom matal leen ko te ñu ànd koog moom. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Tektal yépp, incha allah.
Macha allah, jërëjëf sëñ Modou Kara Lo, nga xam nag maandu gi ak dal gi yépp dañ ci kontaan ci def ak yow émission, ndax dañ ñu waxoon ne di nga fi bari tànk te kalaame du am bu soobee Yàlla. Comme li naan kalaame du am nag, am na ñoo xam ne que cat la ni ba bëgguñu ku complet. Buy kii rek faaw ñu jéem wax, mais bu nu waxee ñu jottali wax ba nga wax rek, ñoom dañuy noppi. Kon gis nañ ne ci ñin gën a ñeme bokk nga ci, ci ñin gën a wóolu bokk nga ci, ndax duñ la kalaame ñun, ndax ñun li ñu ëppal solo rek mooy kuy dem ci sëriñ mu sant, bu mënee sant ba pare ki muy indi mu sant, moom it mu dëkkee sant. Yooyu yëpp bu mënul am nag bu mu jàmbat rek, ñoo xam ne ko jàmm umpe. Kon nag bu nu Yàlla dimbalee, maanaam léeg-léeg sa dialogue ak nit ñi leen lu bari ma jot ci mu jóge ci yow, mais li ëpp di ñëw ci man direct ma la koy envoyé, naan la ñii nee na ma naa la remercier ndax kontaan nañ ci yow. Ku mel noonu damay kontaan, di ñaan Yàlla mu gën la kàttanal bu baax a baax a baax, te gën la yëkkati, nga gën a am ndam ak résultat. Di leen wax ne sëñ bu ko teg ci yoon moom da ngay àgg fa nga jëm. Da ngay àgg fa nga jëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kuy yàpp ne sëriñu 2022, 2023 nga ba 2024 côté yooyu tamit nga jàpp ne nga profité léegi nga wàcc. Li lu métier booy nekk daal ba sa njaboot war ko aw laaj na faru. Kon sëñ Modou Kara Lo, lan ngay wax ci soññee tuuti, mooy nga yor sa métier am ñu mel lu koy foowee. Maanaam am sëriñ soo xam ne que léeg-léeg ñu wax ci football daanu. Ñii léeg-léeg ñu wax ci élection daanu. Te naam wax mu bañ a am sax teewul nit ki mën naa xam li muy xam. Mais erreur boobu bu amee léeg-léeg dañuy xeeb sëriñ, yeb sëriñ, yebaale ko ci yoonam nekkul. Ban leeral nga ci mën a indi ci loolu balaa ñuy gudd?
Waaw, laaj boobu laaj bu am solo la lool, boo xam ne ci jamonoom sax nga ko laaje. Man ab sëriñ bu fekkee dafa wax dara te la mu wax amul, ma li may metti sax mën naa bañ a jóge ci sëriñ ba, waaye léeg-léeg mën nay jóge ci ñeneen. Su ko defee nag suñ boroom moom mooy ki nga xam ne mooy aalimul xay bi, moo xam lépp. Waaye xam lépp nag Ni mu xamee lépp, bañ xamee ne suñ borom moo xam kumpa rek, ci lañ waroon a xam ne kon dana am ci jaam ñi ñu ko xam. Ndax léeg-léeg sax ñu bari dañuy daanu naan Yàlla doo nga xam lu fàddu. Waaye ah kay, Yàlla ba mu ko xamee, jaam lu mu xam rek Yàlla ko ko xamal. Wa allamaka maa lam takun taalam, loolu la Yàlla wax. Maa fekk loo xam ne xamu leen ko woon, ma xamal leen ko. Te buñ ne Yàlla doo ko xam képp, kon dañ ciy génne yonantu yi, génn ci wàllu yi, te ñoom ñëpp dañ ko xamoon. Ba demee ca xilaasu saa bu Seydi Hadji Maay Si, mi ngi wax ne yonantu bi innal mughayyaba kal mashhudi yuxbiruhu ka amri usmaana wal islaahi lil umami. Nee na yonantu bi xamoon na kumpa sax ba dafa wax Usmaan ibn Affan kañ ngay faatu, ci naka ngay faatoo. Su ko defee nag wàllu sëriñ, amma bu fekkee dafa seet wax ne lii kat nii la suñ borom di dogale, ah ba loola ñëwee suñ borom dogalewu ko noona, bu dee ñi xam mën nañoo xam ne lii kat dafa bokk ci dogalu Yàlla. Waaye léeg-léeg dafa am sëriñ yoo xam ne nag ci wax gi ñu koy wax, benn mën nañ ko waxee ci ñàkk a xam wala ñu jaawale ko.
Loolu jaawale.
Ndax bokk na ci ñi nga xam ne dañuy wax ne nangam du mas a am. Loolu moom du wàllum sëriñ.
Du wàllum sëriñ.
Ndax dafa am loo xam ne wàllu xutbu, xutbaani ak xawsu, maanaam ñooñu suñu borom da leen a xamal li nga xam ne àddina lu fi war a am dañ koy xam, lu fi dul am duñ ko xam. Loolu nag dafa bokkut ak wàllum seet. Seet man ngaa xam ne lii kat dina ami, waaye kañ lay am xamoo dat ba. Man ngaa xam ne lii kat ah gisaguma dina am, mais mën naa ami. Loolu bokkut ak li nga xam ne danga naan moom faat na, maanaam du am mukk ci àddina. Ñooñu ay daraja la, ay maqaama la. Su ko defee nag jamono bi boo gisee wàllu sëriñ xaw a doy waar, am na ci ñoo xam ne bu ñu feree ij rek lekk daal ne ab sëriñ la. Am na ci ñoo xam ne ci WhatsApp ci la ñu nekk sëriñ. Am ñoo xam ne dañuy dem YouTube di diglu ñenn ñi di leen copier nekk sëriñ. Moo tax waxtu wu nekk waaw TikTok bi moo tax man chaque jour bu nit ñi di dal sëriñ yi du ma naqari.
Am ñoo xam TikTok bi ci bu ne.
Xam lu tax du ma naqari mooy man boo ma xamee ba jëflante ak man doo ma boole ak ñooña. Ndax nit waxtu woo ko xamul rek man ngaa wax ci moom ab safaan. Xoolal yonent alayhi salaam, xam nga moo gën ñëpp.
Waaw.
Pourtant Abu Jahlin dafa jàkkaarloo moom di ko xas. Lu tax xamu ko, mais Abu Bakar dafa jàkkaarloo moom di ko tàgg, ndax dafa jëflante ak moom ba xam jikko ji.
Di ko xas.
Kee nag mi ngi koy gis mais nag wut a jëflante ak moom. Moo tax nit man nga koy gis ni muy dem ak ñëw te jëflante ak moom nga askanale ko feneen. Moo tax chaque jour damay wax ne man foo bu la neexee fa ngay sànni sëriñ ñëpp nga sànni ma fa, amul problème. Waaye bis bu Yàlla nattoo ba nga xam ne jëflante nañ rek, su boobaa foo ma sànni woon nag ma fa tegg insha allahu rabbi. Kon nag nañ ko bàyyi xel baax waa.
Masha Allah. Comme daal li mu wax mooy ñàkk xam li mu waral bari na. Dina àgg ba ci boo ñëwoon si benn boutique nga jënd saako ceeb, jënd ko 11h50, 11h55 nga génn ci bitti di jaay saako ceeb bi, la nga ko jënd dina ko xaaj ñetti xaaj, duñ la fay benn ba, te teg ci duñ la respecté, dinañ la ci enquête foo ko jëlee, da nga koo sàcc wala xeeb la ci. Boobu ñàkk xama ko waral. Beneen bi da ngay seen kenn koo xam ne que xale bu jigéen bu nekk koñam wala këram am valeur ci boppam, sàmm boppam, mel melokaan bu kii, mais bu duggee ci bus yi nga déggoon miss jox ma sa numéro yow, foo jëm nangam di ko yeb, kooku la ko xamul. Fekk ña xam ci moom respect moom duñ waxee ak moom noonu. Kon wolof li mu indi ne ñàkk a xam li mu waral bari na. Kon ñàkk xam mën na waral ci yow mi wax sax nga juum, yow mi ni wax tamit ñu juum ci yow. Kon li wolof tamit naan du ma sedd ci gaalu xaj bu amul problème, mais nan la ci bañ a fekk mukk ngay lekk.
Ndeysaan.
Kon li ma wax rek, sëriñ bu sàmm li nga yor te nekk ci dëkk da ngay continuer. Nee naa leen nag coupe bi day ñëw mu ñëw, Sénégal day gagné mu gagné, diwoy daan mu daan, ba léegi bokkut ak faj soxla, bokkut ak faj aajo. Sëriñ buy laalale asamaan seeg suuf si soxaluma, parce que coow li nit ñi ñaar la la toppee, jàngoro mu wér soxla mu faju. Kon ñu lay estateeg, ñu lay tàgg ak di la woy ak di la yëkkateeg di la màggal ak xam ku nekk bay boo France 24 ñu teg la, wala ñu final coupe du monde am ñu teg la ci kanam télé ba nga wax ba pare ñu jox ko say numéro, ñi la ñam bu ñemee xam ne li ngay saf nag des na, dañ la fay bàyyi seeti keneen. Sëriñ kenn mënu koo daaneel ci àddina, moom moo mën a daaneel boppam. Waaw, résultat bu koy def wéy. Te am na sëriñ tamit ñoo xam ne que tamit problème bi mooy mën nan man li ñuy def ñàkk ci sérieux, loolu it day indi beneen problème.
Waaw, loolu moom daf ci bari trop. Bari na ñoo xam ne fi mu ne nit ñi ñu ngi leen di daw te yor nañ xam-xam, mais dañ ko tegul ci yoon.
Yor nañ xam-xam, nu ko tegul ci
Bari na ñoo xam ne tamit fi mu ne yoruñu xam-xam, mais teg nañ ko ci yoon.
teg na Dafa jox mooy li may wax man nag ab sëriñ moom li may xaritoo yow résultat la.
Moo tax fi mu ne mbir mi dafa jaxasoo. Waaw.
Gis nga tey nga baax lool, oyof lool, ku la kii nga joti garabam ak yëpp.
Kese.
Non, na fexeel nag mu am njariñ daal.
Mu baax.
Waxuñu pour wax ji neex rek ay dafa baax dafa oyof, déedéet. Dafa baax, dafa oyof, dafa yëg liggéey bi. Bu ko neexee am na ku may mere sax ci biir commentaire yi ne Cheikh bàyyil wax laajal milliard. Déedéet, boo déggee may wax laajal milliard, même kii jaay dàllam bu ko neexee nga ne ko dàll yi ñaata la mu la milliard. Boo ko mënul doo ko ci def, boo ko mënee def ko. Li ma ëppal solo mooy Faj ak ñaan amul prix. Comprendre, parce que léeg-léeg nit ki sëriñ bi day oyof ñu bàyyi ko fi. Di xoole lu diis wala ñu xeeb ko ak yu mel noonu. Moo tax mu bëgg a wane ne booy def résultat rek problème boobu, parce que ku kum jaral moo koy def. Kon sëriñ buy def résultat laa soxla. Sëñ Modou Kara Lo mii nag wax dëgg Yàlla, man ñeme naa ko, wóolu naa ko ci mbiram. Di ñaan Yàlla ku ñëw ci moom nga am ci lu kawe njort. Ba fii may wax ak yéen daal maa ngi kontaan ci moom. Defal 77 750 22 60, 77 750 22 60. Bind bi leer na, wax bi leer na, moom nag moo jafe jot, loolu dinañ ci ñëwaat ba léegi. 76 396 53 81, 76 396 53 81. Numéro yëpp am na WhatsApp. Sëñ Modou Kara Lo nekk ci Kër Massar ak Touba Madiana, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Léegi ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Numéro yaa ngi am na WhatsApp. Yow mu nekk bitim réew wooteel, wala yow mu nekk Sénégal wooteel, mais nga insister parce que vocal yi day bari, boo bàyyi rek mën na féete suuf te bu ko defal vocal lu limal ko sa àddina mooy loolu. Bu dee da ngay seet moom jekkal jekk, bu la neexee dugalal xaalis ba sax ba pare. Numéro yi am na fépp, ay Wave ak Orange Money yëpp am na ko. Nga continuer ak moom ba pare wax ak moom nit dugg ci mbir yi. Sëñ Modou Kara Lo, li mu bëgg a xam mooy ku bëgg a ñëw ba dugg sa biir kër ci Kër Massar nan lay def, ak ku bëgg ñëw ba dugg sa biir kër ci Madiana nan lay def? Jot bi moom après ñu soog a wax ci jafe jot gi nekk ci yow.
Waaw, bu fekkee Dakar la, bu jógee ci rond-point Kër Massar bi ci wala ci Auchan bi rek, mel lu jëm Sedima, bu doxee ba jot première arrêt rek fi ñuy wax arrêt Jamil Karo, foofu lay dugg. Bu duggee mbedd mi rek day continuer ba ci boutique bi ko njëkk jot à droite, mu jàdd. Bu jàddee troisième kër rek foofu mooy doon kër gi. Bu fekkee it dafa jël péage bi jóge biir Dakar, côté Sedima lay jóge. Bu jubee Auchan bi, mi ngi jàdd à gauche wala à droite lay jàdd. Su jàddee rek moom itam noonu lay continuer waat ba ci boutique bi rek mu tourné. Bu dee Touba nag ñu ngi ci Madiana, marché Mbaari. Moom ku ñëw ba ci marché bi rek boo wootee wala nga laajte, incha allah danañ la indi ba ci kër gi, incha allahu rabbi. Foofu yëpp moom fu ñu fi laajte wala ñu woote danañ mën a ñëw ba ci kër gi, incha allah.
Jox nit numéro sëñ Modou Kara Lo mu jot ko ci même minute bi wala même 5 minutes yi dafa jafe. Buy seetlu tamit retour bi tamit léeg-léeg jot bi daal foofu moom ban was àqaay ngay wasluwaay nga ci mën a jëlaat?
Waaw, loolu chaque jour damay wax ne am na ñoo xam ne bu ñu leen waxee man damaa naqaree jot, ñoom duñ ko gëm. Am ñoo xam ne bu ñu leen waxee damaa neex a jot, ñoom duñ ko gëm. Ndax sens lay doon. Man nag maa ngi def tout pour nit ñi di ma neex a jot, ndax li ko waral mooy liggéey bi comme li nga njëkke woon dama ko teg foo xam ne bàyyiwuma ko ci loxo kenn. Li muy bari bari sama loxo la ne, seet yëpp sama loxo la ne, wàllu bind bi sama loxo la ne, wàllu xawaatim yi sama loxo la nekk, wàllu kurus gi sama loxo la nekk, lépp sama loxo la nekk. Amul kenn damay wax ne maanaam mën na maa naqaree jot mais jafewu maa gis, ndax kenn du dagg yitteem ba agsi te gisoo ma. Kon loolu tamit dañ ko bàyyi xel baax. Su ko defee nag jot gi moom ñu ngi ci sabablu bu baax a baax. Ñu bàyyi xel ne mbooloo mu baree baree bari su fekkente ne kenn moo leen bëgg a dalal dafay xaw a jafe. Boo gisee ñu bari bari danañ mu faral di jëlal téléphone di ma wuyul, mais daf ci bari ñoo xam ne du ñu am daluk maanaam jot keneen pour man ko wax seen soxla wala xaar ba mën a agsi ci man. Léegi nag comme dañu am ay yaakaar ngir bëgg a agsi ci man, loolu moo tax man ma volontaire ngir bëgg kenn ku ci nekk rek mën a agsi. Su ko defee ku woote jotoo nga bàyyi message comme ni nga ko waxee. Amul benn vocal moom boo xam ne maanaam dina ma rëcc. Benn nag mën na fee yàgg comme ni nga ko jiitale léegi, moo xaw fee yàgg, yeneen message ñëw nekk ci kawam. Mais ñooñu chaque jour dama leen di wax ne man bëgg naa ku may soññ. Am ñoo xam ne ci mbaax sax dañ naan duñ la soññ dina benn déranger, waaye man nañu soññee. Maanaam ñi nga xam ne daal ñoom laa dul sawar ci ñoom mooy ñi nga xam ne tey dañuy ñëw ma seetal leen. Mën naa seetal nit ba noppi mu toog ba suba ñëwaat ne sëñ bi seetalaat ma, te yow bi nga ko seetalee génnewul sarax, deful ñaan, deful dara, heure fu tourné rek ñëw ne seetal ma, ndax seet gi dafa bari ñum neex. Loolu it xam nga te ñu bari sax damay toog ba mu yàgg ma ne waaw ñoom ndax dañoo jàpp ne man liggéeyu ma. Te man su ma nekkee kër gi sax sama njaboot lu néew lañ may gis, li ci ëpp damay tëju. Daanaka léeg-léeg bu ma tëjoo dañuy taxaw di fëgg bunt bi ubbi rek di ma yërndu ngir ñàkk temps gu ma ñàkk temps. Parce que damay liggéey waxtu wu nekk ci kurus, damay liggéey jox nit ñi seeni ñaan. Kon nag wàllu jafe jot gi moom li ci jafe xam nañ ko, waaye ñu ngi koy jéglu. Sama waajur sax daf may soxla léeg-léeg bëgg maa jot, pour mu jot ma day jaar ci soxna si. Xam nga loolu gënalu ma. Waaye nag nit ñi nañ ko gën a comprendre rek, incha allah.
Moo tax li ma wax daal ku message mu kii rek nga dolliwaat ci kaw.
Waaw.
Incha allah. Jërëjëf sëñ Modou Kara Lo. Léegi nag da nga yor kii saytaane, cuuraayu saytaane bu am solo.
Boo xam ne que gars yi ñu ngi ciy tagg bu baax a baax, parce que li ma jot ci audio vraiment bu doonoon lu mën a toog ci kaw, parce que ak orma la. Moom dafa wax ne nit ki nga xam ne dialogue bi ngay wax ak moom entre yéen ñaar la ci suuf, loolu moom mënu ko yóbbu ci kaw. Mais xam naa ne man déglu naa ci ñoo xam ne que li naan séeneen dafa may dal. Bu ma bëggoon a wax diw li, mais en tout cas daal pour wan ne ñi jëflanteeg moom weesu nañ kontaan. Loolu sant Yàlla la bu baax a baax. Mais ci cuuraay bi laa bëgg nga ñëwaat ci njëriñ bi ci nekk ak li mën a indi nga ci cuuraay bi nga xam ne que nit ki bu dul jullite bu ne mën na koo ñëw amal ko boppam dem yoonam.
Waaw, jërëjëf. Cuuraay bi moom ni ma ciy sant Yàlla sax dafa ëpp. Ndax démb rek moo ci mujj. Kilifa gu mag woo na ma di ci sant bu baax a baax. Te dafa noppale. Ndax irsan moom da koy daal di lijjanti léegi. Nekk cuuraay boo xam ne am doole gi foo ko takk romb na ko. Te jàpp naa ne yow xam nga ci dara.
Xam naa ci dara parce que mi ngi Tektal boutique mu koy jël.
Bari na ñu baree bari ñoo xam ne daanaka am na ñoo xam ne daanaka mu leen ko yónnee sax Europe bala muy jeex la ñu yónneewaat ngir amaat ko.
Ndeysaan.
Dafa doon waaw, moom ku baax la ndeysaan.
May nuyu Ismaïla Yacine ku la sopp sax ma nga Espagne.
Mu doon cuuraay boo xam ne liñ ko composé dafa bari. Damay wax ne Dakar li muy rëy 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 nga xam ne lu nekk a ngi fi. Boo soxla woon lu bari ci cuuraay bi mën naa wax ne ñaari garab dong nga mën a am biir Dakar, li des mënoo ko am biir Dakar. Benn bi sax moom daanaka ñi ko fi mën a am moom ci réew mi, réew mu tuuti daal moom nga ko mën a amee. Loolu nag day tekk la Sëñ Sàmbay daan wax naan bari na loo xam ne mën ngaa ñëw ci ville bi doo ko fekk, dem ci village ba fekk ko fa. Loolu xëy na secret suñ borom la, waaye ñu ngi ciy sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu ko enkeewal. Li tax moo ñu ko enkeewal moom xam-xamu cuuraay bi nit joxuñu ko, maanaam amul benn mbindeef boo xam ne moo ñu ko jox. Bari na xam-xam.
Ay gént la la ñëwee wala yëg-yëg?
Waaw, boobu moom xam nga comme ñun dañuy liggéey ci turu Yàlla, da ngay liggéey ba mu yàgg suñu borom enkeewal la jox la dara. Mu doon loo xam ne moom ñi ko xam, damay wax ne borom njaboot wala ku nekk fenn foo xam ne fi nga nekk wóolu wala war nga ko am, ndax foo ko taal moom foofu saytaan dafay sori, rab dafay sori, te dara du la yàq.
Dafay
Bu la duggoon da lay bàyyi léegi. Te moom macha allahu rabbi, waaw, ñëpp ko mën a jël.
comme la naan ngelawul seytaan yépp cuuraay bi.
Waaw.
Ah, numéro yaa ngi noonu ci écran bi de, numéro yaa ngi noonu ku bëgg ci cuuraay bi, même boo ci bëggee te mënoo dem Kër Massar wala Touba Madiana, boo demee Tektal boutique am na fa 77 108 51 51, 77 108 51 51, 325 27 19, Tektal boutique. Te boo ñëwee rek noo toll rek am nga boo dëppoog cuuraay bi noonu. Boo yoree kii lu ndaw am na lu ndaw lu tolloog noonu, amul nag bu mag bi dafa gën bu ndaw bi. Ñoom ñëpp a yem, ay mag ak rakk ak rakkaat ji la ak seen papa xam noonu la demee.
Waaw.
Nga jël ci bu la neex ak sa njaboot bu baax a baax a baax. Kon daal cuuraay bi nit du ko jël du ko rëcc, maanaam pour tënk ngelawal seytaane wala rab wala xeetu njabar
Wala rab, waaw, wala njabar, wala da ngaa coroxaan.
wala ku coroxaan, ngelaw da ko def
Xam nga, waaw, xam nga coroxaan ngelaw da koy def, rab da koy def, seytaan da koy def, wala koo xam da ngay tëdd ba guddi ngay tiit, wala ak yoqeel, wala néeg bi nga nekk da nga fay ñemewut, wala ngay gént gént yu garaaw yu jaxasoo.
ak yu xeel ak xeet googu yëpp yu garaaw yu jaxasoo.
Waaw, xam nga ñun ñi léeg-léeg sax ñu jëflanteeg nit gis yu baree bari taal ko mu dem léegi. Moom daal dafa irsan moom, te ñun dañ ko gëm lool ndax xam nañ liñ suñu borom defal.
Cuuraay bi moom ndax njariñ li ci nekk.
Waaw.
Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, cuuraayu sëñ Modou Kara Lo ku ci soxla loolu moom da nga naan cuuraay bi laa bëgg rek, bu la neexee sax doo ci sonn, doo ci seetloog yooyu, da nga ñëw jënd cuuraay bi ñu ne la temps la nga wéccee ko dem sa yoon bu baax a baax a baax.
Waaw waaw.
Sëñ Modou Kara Lo ñëwoon ci cat, gis nañ ne nit yi dañ koy xeeb, mais sëriñ si duñ ko xeeb, te am na ñooñu dañ jàpp ne cat moom dindi ko ba mu deñ yombul. Loolu mën a waxaat ci cat ak loo koy dindee.
Waaw, cat doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, doon loo xam ne ku koy xeeb ku nekk rek mooy wolof di wax ne da ngay xeeb xal mu lakk sa daay. Bari na nag ci jamono bi ñu bari ñoo xam ne rab lañ gën a ragal, liggéey lañ gën a ragal, te cat mooy li gën a danger. Moom wax nañ ko fi ay yoon yoon ne ku ko weddi dañuy wax ne gëmoo Yàlla, ndax yonantu bi nga xam ne Yàlla dafa wax ne lu mu wax rek mooy li nga xam ne moo am, lu mu wax dëgg la, du waxe nafsu. Yonent bi dafa wax ne innal ayna haqqun, bët dëgg la, ndax day topp nit ba dugal ko ci biir bàmmeel, topp gileem sax ba dugal ko ci biir cin. Mu ne genn wàllu ñu faatu sama xeet wi cat moo leen faat. Cat doon loo xam ne lu am solo la, loo xam ne day dugg nit gaaw lool nag. Su ko defee nag comme ni nga laaj ne ndax mën nañ koo dindil nit wala ñu defal ko kaaraange ba duutu ko dal, mën nañ koo dindil nit ba mu set, waaye nag fexe ba duutu la dal moom kooku mooy problème bi.
Ba du ko daal ba mu set, kooku moom doo ko garanti.
Léegi nag foofu ñaar dong moo ci mën am. Cat yi dañuy wuute ci nit ñi. Da nga gis koo xam ne sëñ bi day xëy xëy yàqu la ay millions, am koo xam ne ka yàqal kee ay millions kooka mu ngi koy bëtu te moom mënut a yàqale sax asaka ju demee noonu. Dina yàqule mais li mu yàqule du feeñ.
Du yàqu
Moo tax boo ñemewut cangat yi faaw say gàllankoor day bari, ndax bu la nit mënut a jàpp ci liggéey bët moom faaw mu jàpp la, ndax dafa am ku ñuy tudde almixyaan, Muy ki nga xam ne bëtam dafa am tooke. Su xoolee te fekk waxul, bët bi da lay jàpp.
Dalay jàpp.
Su fekkee làmmiñ wi tamit dafa wax, da lay jàpp. Boo demee nag ci borom xam-xam yi, dañuy wax ne ki ci gën a garaawle mooy ki nga xam ne bëtam dafa lëkkaloo ak xolam.
Waaw.
Maanaam daf lay xool bëtu bañ la, di la iñaane. Am na ñoo xam ne dañ lay xool xeelu la ba nga xam dañuy bëgg a tourner fi ñu toog. Nga xam ne loolu li ko def mooy dañ laa bañ ba pare soxore la. Boobu nag dañuy wax ne bu àndee koo xam ne bëtam dafa am tooke, daf lay jam ci lu gaaw a gaaw.
Soxor. Daf lay jàpp.
Moo tax doon loo xam ne kenn ku ci nekk war nga ko wattandiku. Menn mag daan na wax ne lu nit ñaan loo di ñaan loo di war naa ñaanal lu koy ñaan lu koy muslu di cat. Gis nga sa sëñ bu baax ba sax da ko daan wax, sëñ Mamadou Fadal.
Sëñ Fallu
Waaw, masaan dem fenn, day dem ba yàgg mu toog ne dama bëgg ñu xaat jàll, ndax su ma àggee ne àgg naa, ñu ne ma àgg na xaatim.
mu toog.
Xaatim googu rek nee na day gaaw, day am lu mu wàññi ci yow.
Day ga am lu mu wàññi.
Kon mag ñi ñëpp ragaloon cat moom. Léegi nag boo xoolee li tax mu gën a bari suñ jamono bi, nga xam ne ñu ëpp dañuy seetlu ñu naan leen cata leen jàpp, cata leen jàpp. Ah kay, mag ñi dañ daan nëbbu ba noppi cat di leen topp. Ñun nag ñuy feeñ ba noppi du ñu laal garab bi cat, faaw cat di ñu topp.
Di leen topp.
Boo demee ña nga Facebook, ña nga TikTok, ña nga ca Snap ña nga fépp di wanewu ba pare duñu am kaaraange boobu ak cat ni mu gaawee.
Dafa am solo. Waaw, di wane wu.
Olof sax dafay wax ne bu rëyut semmal, maanaam bu faatul nit ki dana génn ci moom loo xam ne daana koo xool xam ne kii moom am na lu jóge ci moom.
Am na lu jóge ci moom. Kon daal cat ëpp naa xeeb.
Ëpp naa xeeb lool, ndax looy faat moom ëpp naa xeeb te dafa mën a yàq lu gaaw.
Da nga daan joxe ay xéwal ne lii ku ko def mën nga ci mucc, looy joxe ci kaw lu
Waaw, mën naa cee joxe ay mbir, mën naa cee joxe ci ki man alquran.
ki mën Alxuraan
Bu fekkee ki man alquran waxtu wu jullee mu jàng wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka ñetti yoon, kooku yonent ba aaya bi jeex, dana ko musal ci cat.
ba ay bi jeex.
Bu fekkente ne dafa jàng a'uuzu bi kalimaat lay tàmma min kulli seytaani wa hamma wa min kulli haynin lamma, surtout sax xale yu ndaw yi ñu leen koy jàngal di leen ko tafli, Yàlla dina leen musal ci gàkk, cat, bët, làmmiñ. Bu fekkee ki nga xam ne mënul loolu nag, nga xam ne wàllu garab la man, moom bu demee ba àgg ci ak ngeer rek na nuyu ngeer gi, su ko defee mu wut ci juróom-ñaari ngeer, su ko neexee asalaamaaleykum naam lëy, waaw lëy la sant.
Masha Allah. Nu muy nuyoo ngeer gi? Naam lëy.
Su ko defee mu wut ci, bu ci wutee juróom-ñaari ngeer rek, bu ñëwee mën na koo xooj juróom-ñaari ngeer, maanaam day wut ci comme wut bii wut bii wut bii wut bii, waaw.
Juróom-ñaari xob wala ngeer? Ah, ngeer gi mu dagg fa dara ngeer. Ah waaw, ok.
Su ko defee su ko wutee nag, incha allahu rabbi, su ko demee bu ko sangoo rek day dañ. Bu fekkee nag koo xam ne mën naa bind, bu demee aay bi ma waxoon na ko bind 45 fois.
Bañ ñàkk kàddu.
Su ko bindee 45 fois moom wut ci cat yooyu, lu takk ngeer yooyu ma la waxoon, lu mat ñetti takk, 45 in yaakaar bu nekk mu boole ko benn takk sangoo ko, cat bu nekkoon ci moom day dañ te cat duutu ko sonalati mukk.
Dootu ko sonalati mukk. Kon nag moom moo joxe lii, moom ca bopp ku bëgg mucc ci cat, kon lam yor moom yim dul wax ci kaw beneen mbir la. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëñ Modou Kara Lo, léegi ñu ñëw nag ci kun liggéey ba mënul am liggéey, ak koo xam ne tamit dafa bëgg mucc ci ñu liggéey ko, maanaam xeetu kaaraange. Ñëwoon ci boobu loo ci mën bare
Waaw, bu fekkee koo xam ne dañu ko liggéey ba jàpp ko, nga xam ne jàpp nañ ko ba pare, ba mu xam ne moom waaw, ki nga xam ne moom liggéey nañ ko ba noppi, moom bu ñëwee dañuy xam liggéey nañ ko ba liggéey nañ ko wala déet.
ba jàpp ko ba pare ak kin liggéey te xamul ne liggéey nañ ko sax, yooyu yëpp.
Bu ñëwee danañ xam liggéey biñ ko liggéey, ki ko liggéey ndax da koo liggéey jaare ko ci rab wala déet. Ndax am na ñoo xam ne dañu yor ay rab, dañuy liggéey ba pare yabal ko, yabal benn rab boo xam ne gëmul Yàlla, mu ñëw sànni la ko. Kooku bu ñëwee ñu dindi ko, gën ngaa bari du romb juróom-ñaari fan.
7 fan
Juróom-ñaari fan du ko romb. Am na ci yoo xam ne sax du ko mat, waaye gën ngaa bari du ko romb. Incha allahu rabbi dañ koy dindi, dañ koy dindee ci alquran.
Incha Allah.
Mas naa ko fee wax, daan nañ ko dindee wan ko nit. Waaye nag bu ñu demee ba nga xamante ne jamono bu demee ba nga xam ne boo yoree sa maanaam sa sëqub or, nit yor sëqub kadd, xam naa xam nga kadd, kadd xam nga dafa xaw a nuru, waaw, doomam yi xam nga dafa nuru or.
Kàddu waaw, mooy garab gu am dégg yi waaw. Waaw.
Léegi nag bu nit yoree sa sëqub or, nit yor sëqub kadd, mu bëgg a jaawale sa kadd ak sa or, boo amee fula da ngay téye sa or.
Léegi te kàddu moom xar yi lañ ko jox ñu lekk ko.
Maanaam waaw, am na ci ñoo xam ne da ngay dem ñoom di seetlu ñu wane ne génne nañ ay liggéey te génne wuñ ko, maanaam génn ay mbir mu nuru ay liggéey, te loolu am na ci xaqiqa.
Xam naa xaal yeeg lu ne man la ci waaw.
Waaw, am na ci xaqiqa. Léegi nag moo tax ñu bàyyi booba fexe ba dindi la ko bañ xam ne dañ na, mais boobu dañ ko daal dindi wan la ko mu leer nañ, te booba xaqiqa la bu leer. Su ko defee ki nga xam ne it maanaam dafa bëgg a të ci wàllu liggéey, kooku am nañ ci kaaraange boo xam ne ay façon la. Am na ci boo xam ne boo ko sangoo kenn du mën a def dara.
Kenn du la mën def dara.
Am boo xam ne boo ko sangoo ki la laal ci boppam, ki nga xam ne moo jógoon doon la liggéey, moom waxtu wi mu jógee di la liggéey dana ci yëg feebar boo xam ne feebar boobu moo koy faat, kenn du ko mën a dindi.
Kenn du ko mën a dindi.
Am boo xam ne boo ko sangoo dañ lay jox lenn ci garab gi boo xam ne moom su yëgee ne maanaam feebar na, nga yëg loolu yow pour nga sauver ko, yaa koy jox le desoon ci garab gi ngir mu mën a dellusiwaat.
Ngir mën a dellu
Am boo xam ne nag moom bu la xasee laal saye boobu nag wax naa ko fi ay yoon yoon ne kuñ koy defal ku nekk rek danañ la wax képp koo xam ne jege na la te nga ñaaw njort ci moom nga wax ko mu bàyyi la fa.
mu bàyyi la fa.
Ndax ñenn ci kilifa yi Ak ñi nga xam ne am na ñuy jaboote, day am ñu leen di def dara ngir tasxiir leen, maanaam tàggat leen ngir am lu ñu bëgg ci ñoom wala bëgg ñu teg leen ci benn place foo xam day gën a kawe, te loolu mën na leen andil ay gàllankoor yu bari.
Mën na leen
Bari na sax koo xam ne suufe na te fekk looloo ko gàllankoor, fekk ko ëpp gàllaaj mu di ko jéem a tasxiir.
loolu gàllankoor mu di ko jéem a liggéey. Ah, am sa sëriñ ba la doon kii jégalu si na wala?
Waaw, kooku moom woowoon na ma téléphone, waaye nag xam nga li ma mas naa ko ma ne sëriñ am na ñoo xam ne dañuy xaw a rëy, maanaam bu ñu la tooñoon sax duñu la wala nàngam, waaye dañ la waxe yoo xam ne al isaaratu takk fii junj day doy borom xel.
Waaw, muy boo mënee dimbali daal dina baax.
Waaw, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaar.
Sëriñ si ngeen oyof tuuti waay, oyof tuuti bañ a yëg, parce que sëriñ bu ci jéem a yëg, bëgg a forcer yëg gi wala bëgg a forcer siw gi, Yàlla xam ne liberté ngay ñàkk rek, wala da ngay dox nit ñi di la kaañoo rek, jàppe la kaañ. Léegi di nga siiw, dafa am xam nga wolof dana siiw du jàmmi borom, mais siiw bi nga forcer nag boobu mooy posen bi nag, boobu lay sonal lool. Yow pour nga gis ku la bëgg problème la, foo dox daje ñu la bañ, foo waxee mu ëpp, foo waxee nit ñi muslu, fu ñu la gisee ci jotaayu jàmm sax ñu ngi lay kaañoo ci suuf. Loolu dara àdduna jaru ko. Maa xew, maa xew, ah loolu ñu naan la yaa tee bës bi, bës boo xam ne que saa yi du fu la neex dugg, du lu fu la neex wax, loolu dara àdduna jël ko.
Ndeysaan.
Loolu pine nga sa bopp, au lieu que ñu pine la, mais moo ko jëm mu pine boppam, xam fu mu dul dugg ak fu muy dugg, loolu juba ko gën bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Kon daal kun liggéey moom bu ñëwee di nga ko dindi ba mu set, ku bëgg kaaraange ba duñ ko liggéey mën nga ci dara.
Ci lu wér kaaraange moom suñu yeex dañ ko man bu baax, kooku moom amul luñ ciy tiit, te kuñ ko defal moom amul sëriñ amul dara, kenn ku la mënal dara moom incha allah ci mbaaxu Yàlla kàttanam amul.
Bileen bu saf sap.
Maanaam ku fi mënta jële jant bii mënu fee jële weer bii mënu lu fee jële, ndax lañ ci bari ay façon.
Kon yow sa kaaraange àgg na ci président Ukraine bi bëggoon mucc ci Poutine, mën nga ci dara kaaraange yooyu, pexey Poutine.
Maanaam kaaraange yi ñu yor sëñ Seex, yaakaar naa ne boo gisee chaque jour man yu bari ma koy faral di rusa wax, am na kilifa yu baree bari yoo xam ne ku ne moon sax ñi ngi bàyyi xel Tektal TV du ma ko gëm. Dañ koy bàyyi xel te ñu baree bari ñu ngi ciy jëflante.
Léegi ah waaw,
Xam nga nag boo demee bu jëflanteeg ñu bari ñoo ñu demee noonu, kon ñoom xam nañ kaaraange gi.
ay kon xam naa ne ah.
Waaw, waaye daal amul luñ ci tiit, amul luñ ci tiit ak foo ma nekk ndax kaar.
Non, comme mu ne sama réew mi rek bu waa ji mi ngi ko bëgg a yàq, bu mu ci am ndam rek kaaraange moom.
Waaw, ci lu wér, ndax kaaraange dëgg-dëgg li ko taxoon a jóg mooy buur yi, xam nga ñoo moomoon dëkk yii nii, suñ dëkk yi mooy suñu am doole.
Waaw.
Maanaam tubaab yi ñoo fi newoon ak ñenn ci buur yi, dañuy gis benn dëkk bu ndaw rek boo xam dafa xaw a tuuti, ñu gis la fa nekk ci koom, ñu bëgg faa dugg. Mag ñi dañ fay def loo xam ne duñ fa agsi, te xam-xam yooyu mi ngi ak ñun, duñ fa agsi mukk, duñ fa dugg.
Gën fa agsi. Kon waa Ukraine, waa Palestine, ngeen ñëw seen réew yi, sëñ Modou Kara Lo jàppale leen ci kaaraange gi ah bu baax a baax a baax. Poutine moom nañ ko bàyyi noonu rek, ñaanal ko Yàlla mu am xelu defar daal, am xelu defar ak te ñi ko jege tamit di am xelu defar.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, képp kuy defar rek Yàlla sàmm la, képp kuy yàqi tamit Yàlla wàññi la ba nga mën a defar. Jërëjëf sëñ Modou Kara Lo. Léegi nag ñu ñëw nag ci bayra bu saf sàpp nag, nga xam ne buy ñëw dañ naan muy ñëw, bu agsee dañ naan agsi na, buy jaaree mu jar, da day saf nit ñi, du soof nit ñi, te du sàppi nit ñi, day neex nit ñi, maanaam nit ñi yéene ko jàmm ak salaam. Bayra bu saf sàpp ci bayra nit ak bayra njaay yépp boo
Waaw, la wax nga lu am solo. Maa ngi faral di wax sax ne bayre nag ak weexu dunq dañoo xaw a jege te wuute.
doona te wute
Fi ne bari na ñu bari ci réew mi sax damay dégg ñaan dañoo am bayre, fekk dañoo weexu dunq.
dana weex dung
Ndax bayre dañ lay bëgg te Yàlla tax.
te Yàlla tax
Bayre nit ñi dañu am caw cofeel, bokkut ak lu xew rek ñu ne yaa nga ca biir, ñu tudd la ca nga cee amu naqar, kooku du bayre, weexu dunq la.
ñu tudd la ca weex dung la.
Su ko defee nag loolu sans wut bayre la, dafa am façon bayre yoo xam ne dañu baax, ci lu baax lañ lay tudd. Bayre nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, boo xam ne moom ni ñu ko amee sax ñu ngi ci sant suñu borom bu wér. Ndax bayre bi ñu am suñ Seex, nit ki bu koy sangoo bala moo jeex dina tàmbalee gis résultat, balaa muy jeex dina tàmbalee gis résultat bu baax a baax.
Waaw, balaa mu jeex.
Am nañ ci bayre wàllu njaay, am nañ ci bayre nit ñi bëgg la, am nañ bayre boo xam ne spécial góor ñi kese jublu la, am nañ boo xam ne jigéen ñi ñoo lay jublu, am nañ bayre boo xam ne tamit waaw nit ñu weex ñi ñoo lay jublu, moo xam tubaab la, moo xam naar la.
Masha Allah. Góor ñi kese. Ñaar ñi.
Yooyu tamit am nañ ko, te yaakaar naa bari nañ ñu bari ñoo xam ñu ngi ci jëflante ak ñoom. Su ko defee nag bayre ci liñ koy liggéey dafa bari. Daañ ko liggéey ñun ci wàllu garab, daañ ko liggéey ci wàllu alquran, waaye biñ ko nattee ba xool ko gis nañ ne alquran daal mooy alquran. Gis nga bayre yi nga xam ne ñu koy liggéey ci wàllu sunguf yeeg yi ci ajoo xumb-xumb yi, mën na andi xumb-xumb am riir, waaye mooy waral ñi ngay dégg waaw ñuy fay am riir ba yàgg ñu ci ñooñu ci loolu lay jóge.
Mooy Alxuraan. Ñu fay déggatoo leen ñu wàcc.
Mais bayre bi nga xam ne ci alquran la bàyyi ko jaar ci turu Yàlla, kooku bu la xasee yëkkati duutu la wàcceeti mukk.
Dootu la wàccee moom.
Te ñu ngi ciy sant Yàlla, yaakaar naa bari na ci réew mi ñoo xam ne ay nit àddina lañ, ñi ngi am seen bis, bëgg mbooloo di fa ñëw, ñu ngi ciy jëflante, bis yi di xumb lool.
Waaw.
Kon nag loolu ñu ngi ci sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu ci jàppale.
Macha Allah. Kon daal ku am événement, ay grand théâtre, ay stade Abdoulaye Wade bi, ay fu mu mën di doon, bëgg nit ñi ñëw, nga am ay màggal yu mag yi, gàmm yi yu mel noonu, di leen yëg nit ñi nag balaa ngeen xewle nag. Boobu tamit bokk na ci.
Waaw, loolu moom suñ ceex boo fekkonte ne li ngay def sax mënoo ko, nga jël ci fi gën a rëy ci fi ñu dajalee nit ñi.
Waaw.
Am na lu ñu lay jox loo xam ne boo ko yóbbu, boo ko fa defee faaw nit ñi day fees del, day fees te day xum, waaw.
Faaw nit ñi da koy def, day fees day xum te duñ doon niti fitna,
Waaw, bayre day ànd ak riir, day ànd ak riir, waaw.
day ànd ak riir te duñ doon niti fitna.
Waaw, duñ doon nit fi ne mukk, jàmm rek a fay am, ku nar a indi ay du agsi incha allah.
Waaw sax. Kon promoteur yi ngeen bàyyi ko xel, Luc Nicolaï, Gaston Mbengue, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Kandji production, kii Ndiaye, ñëpp képp kuy xewle daal moo gët, kii nee na mën na leen fexe ngeen am bis yu mag yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon bayra bu Sëriñ Modou Kara Lo, Sëriñ Modou Kara Lo, léegi tamit ñu ñëw ci beneen mbir boo xam ne que dafay soxal nit yi, muy yow wàllum xalwatu. Xalwatu bii nag xuma ku ndaw moom bay boobu nga changé tuuti. Xalwatu nag mooy nit ki tëj këram lu war a man 3 fan wala 2 fan wala une semaine wala 7 fan, tëju nekk ci say mbir, bàyyi këram ak yéppam nag nekk ci say mbir, nga xam bu génnee rek mooy bal ba tàkk na. Loolu mooy xalwatu, defal ko kilifa. Xalwatu nag moom nee na ku mu koy defal bu ko neexee moom caméra surveillance moom ñu jël ko, ñu xam ne moom nekkul ci tappale, nekkul di nelaw bay gént di yow rek naan la léegi lii.
Waaw, ci lu wér.
Te li ma leen wax moom xalwatu moom ku la koy dugal mook jaarooyam, moom mi koy def dafa war a sérieux, yow mi koy defal nga ànd ak xel mu dal rek, rafet njort. Kon ñaari bu ci manqué rek problème da am. Xalwatu bii moom ñaanu kilifa yi la, kilifa yi aada yoo am doole yi, président de la république yi, yenn homme d'affaires yi, yenn kilifa diine yu mag yi, pour xalwatu boobu moom di nga ñaq lu bari, ñuqi lu bari, M beeg 5 beeg xeet yooyu noonu moom di nga ci joxe yu dul jeex yu mel noonu. Mais li ci ëpp solo daal mooy buy génn na ndam am. Xalwatu daal kon muy comme hôpital, nit ki léeg-léeg day feebar dem pharmacie jënd garab, léeg-léeg nit ki feebar dem hôpital ñu bindal ko garab mu dem jënd ko ñëw, mais nag am koo xam ne day laaj nag ñu sampal ko butéel téye ko fa. Kon kooku mooy xalwatu bi xanaa kooku moom dañ koy téye jubli ci mbiram.
Waaw, laaj nga loo xam ne neex na ma lool, muy wàllu xalwatu, ndax man wàllu kurus dama ko fonk lool. Bari na it ñoo xam ne dañuy ñëw di ma duggloo xalwa, waaye ci bi ñuy wax rek ci laay xame man ban yoon laa koy duggal xalwa. Dama koo fonk lool nag, Yàlla xam na ko.
Ndax dañ ci amaale xéwal saayir amaat ci Yàlla.
Waaw, dama koo fonk lool, maanaam kay daanaka génn semaine bu ma ko deful moom yaakaar naa ne du am. Su ko defee nag danañ ko defal nit ci benn fan, benn guddi, danañ ko defal nit ci benn bëccëg, danañ ko def 3 fan, danañ ko def 7 fan. 7 fan bi gëj naa ko def, waaye tàmbaliwaat naa ko nag.
Tàbbalaal ko.
Ndax moom sax su li may wax rek, boo ñëwee moom ba ñu dégg moom, damay bàyyi lépp jublu. Fi mu ne sax am na ñu baree bari ñoo xam ne leen saa dañu soxla ñëw, ñoom xam nañ ko, daanaka day ñëw fekk ma tëju, parce que dama koo fonk lool moom wàllu xalwatu.
Ndeysaan.
Su ko defee nag moom bal la boo xamee yoon wi, boo xamee yoon wi moom amul jenn yitte wala jenn aajo joo xam ne nit ki dana ko ci dugg loola mu génn muy taxaw. Su ko defee moom képp koo xam ne soxla nga ko moom wàllu xalwatu, moo xam nag yàgg naa di ko wax ba tey maa ngi koy wax, foo ma woo mën naa la ko fa defal.
Masha
Ñaari dëkk daal laa ko dul def ci biir réew mii, waaye fu dul foofu, waaw loolu damay bañ a tudd dëkk ya, waaw, waaye fu dul foofu rek.
Muy fan da nga ko bañ a tudd ñaari dëkk, xanaa dëkk yooyu dana xaw a sell di.
Ah kay sell nañ, waaye du sellaay ga, waaye ca dafa am rawxaan yu fa ne, ci wàllu rawxaan yi la, parce que wàllu xalwatu dafay laaj wàllu rawxaan, ci wàllu rawxaan yi la, parce que dëkk yi gën a sell dañ ko fay def.
Rawxaan yi fan.
Waaw, ndax Tuubaa moom xam nga dëkk bu sell la, te dañ ko fay def bu baax a baax a baax.
Danga ko fay def. Danga ko fay def bu baax a baax.
Waaw, bari na it kilifa yoo xam ne ñoo ngi leen koy defal, ñoom ñu ngi leen di nuyu baax, di leen dolli ñaanal.
Masa kon ma la déggee sëñ Modou Kara Lo, xalwatu saaru ñu tayel ñi, comme ki nga xam ne que moom day tayel sangu, tayel naan, tayel takk, tayel yooyu, bu ko neexee moom mu dugg xalwatu rek, loolu doy ko kaaraange ubbeeku yépp nekk ci biir moom njabootam.
Waaw, loolu mën naa nekk. Su dee nag ci sëriñ bi la koy duggal, bu fekkente ne day tëb rek ne damay dugg xalwatu te dawul def yenn xalwatu yi, mi ngi mel ne nit ku dul entraînement toog ba mu yàgg mu ne dafa bëgg a daw 90 minutes mu waaw ni mettee, maanaam faaw man dinaa xëy siñ ci léeg-léeg toog nii rek di wird ay mbir, toog 4 heures de temps yoo xam ne fi ma toog du ma fa jóg.
Ñu dugal ko ci terrain bi, waaw day
Wird, xam nga loolu daf lay dimbale. Léegi nag su fekkente ne nit ki dafa bëgg nga defal ko xalwatu, bu dee moom ak njabootam, boobu beneen affaire lay doon, parce que nit ki bëgg nga defal ko xalwatu, moom ngay jël turam, turu yaayam, fexe xam nag lan mooy rabam, rawxaanam, def istixaar, est-ce que sax moom war naa ko defal wala déet, est-ce que moom bu defal lan mooy résultat am.
waaw. Waaw moom ak waaw.
Parce que bari na Xam nga léegi boo gisee moo tax mbir yi suñ ci war nañ koo xool. Bu njëkk gis nga ñu daan dugg xalwatu di am ay jafe-jafe.
Di am jafe-jafe te léegi amatul jafe-jafe.
Te léegi nit day dugg xalwatu ñu génn di noos. Waaw, dafa am ñoo xam ne seeni mbir, waaw si waaw seeni mbir dëgg-dëgg boo ci defee xalwatu te jaar yoon, yow boo génnee di nga am problème.
Waaw, loolu moo loolu ko lijjanti de.
Waaw, faaw da nga toog ab diir boo xam ne da ngay dañu mel dañ lay mise en jour nga door a nekkaat. Parce que ca mbiri kooku la ak loo am am gàllaaj nag, soo amul gàllaaj moom doo ko nettali.
Doo ko nettali.
Moo tax nag dëgg-dëgg nit sant la xalwatu bu rëy rëy nga génn gën a leer moom, kooku dañ ko war a seet.
Ngay nelaw rek. Ngeen gën a leer gën a dégg ngeen ko. Kon li may wax mooy kuy dugg xalwatu dafa laaj nga ànd ak gëm-gëm ci li ngay def te Yàlla tax nga xam ne nit kii daf laa jox alalam bu bari, bàyyi laa ak ay mbiram, wóolu la ci. Boo tëddee di nelaw ba pare xëy di ko wax rek day metti.
Waaw.
Léeg-léeg tamit nit ki jox la ma yow tamit nga nit ki dugal la xalwa, nga war rafet njort di ñaaw njort ba mel ne ku ko wóolatul. Loolu tamit benn baaxu ci ñaar ñëpp, dañu war a ànd am yéene bu rafet ak Pastef ci li ñuy def bu baax a baax a baax. Kon daal xalwatu moom mooy bu mag bi, bu mbooloo dafa am bu nekk kenn nit, mais daal en tout cas ku ko topp ba yoon wi bu dee laaj na mu mucc ci kaaraange.
Am waaw. Waaw.
Xalwatu kañ la dat bi jeex? Comme nit ki bu duggoon xalwatu nii nga defal ko pour mu am kaaraange, ubbeeku, protection ak alalam, xeet boobu mu am jàmm, day diire ñaata at ci moom?
Maanaam ci moom xalwat nag mag ñi ñoom dañ ko daan yeesal at mu jot.
At mu jot.
At mu jot dañ ko daan yeesal. Mag ñëpp ko daan dugg nag, mais dañ ko daan yeesal. Ndax at mi suñ borom da koy yeesal.
Da koy yeesal.
At mu nekk ak la muy indaale.
Kon kilifa yi nga xam ne que dañuy jaaxle sëriñ bu leen dugal xalwa aaral leen seen lépp, ngeen jël numéro bu baax a baax: 77 750 22 60, 77 750 22 60. Sëriñ Modou Kara Lo moo nekk noonu ci écran bi, nekk Kër Massar ak Medi kii déggal Madiana. Beneen bi 76 396 53 81, 76 396 53 81. Sëñ Modou Kara Lo nekk ci Kër Massar, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Modou Kara Lo, ñu ñëw nag ci wàllum ku bëgg a mucc ci xeetu kaso, xeet yu mel noonu nag, loo ci mën ak ku fa nekk bëgg a génn?
Waaw suñ Seex, waaw wàllu kaso moom xam nga bu fekkente ne ci réewi Afrique yi dañuy jékki-jékki rek jàpp la. Boo defee dara donte xam nañ def nga, bu dee yeneen réew yi nag mën nañ laa jox date wala ya ci aju. Waaye bu fekkee demagoo nga xam ne defoo amoo benn problème moom, da ngay dem nii rek nga bëgg kaaraange, mën nañ laa defal loo xam ne moom doo dugg kaso mukk mukk mukk.
Waaw. Sa ngir dund.
Waaw, sa ngiru dund doo dugg kaso. Am na ci loo xam ne moom mën naa bañ a doon loo xam da nga koy takk ak xeer yooyu, waaye dañ la koy jox nga lekk ko naan ko saxee, doo fa dugg.
Nekk ko noonu.
Bu fekkee nag loolu dalu la woon ba nga xam ne da ngaa jékki-jékki ba def benn mbir ñu war laa téye, su boobaa it mën nañ laa defal ñaan boo xam ne kenn du la téye. Loolu nag mën nañ la koo defal te duñ la jox dara.
Te lu la jox.
Yaakaar naa loolu waa Europe bari na ñu baree bari ñoo xam ne ñu ngi ciy jëflante, ñoo xam ne ci wàllu woowu ci ñu war leen a téye bari na, bari na ñoo xam ne ci jom nañ ba jox leen date, ñu ñaanal leen suñu borom dimbale leen ci. Yaakaar naa loolu bari nañ ci ay résultats ci fan yi jàll.
Macha Allah.
Beneen bi it mooy su fekkee da nga faa dugg ba noppi, soo fa duggee ba noppi it dañ laa defal ñaan boo xam ne da ngay daal di génn.
Da ngay daal di génn.
Benn, dañ laa bañ a àtte, mën nañ laa defal ñaan yoo xam ne ci mbaaxu Yàlla kattanam sa mbir dana woyof ba ñu àtte la. Mën nañ laa defal loo xam ne bu fekkente ne jàppoon nañ datu àtte bi, boo demee incha allah ci mbaaxu Yàlla ak kattanam suñu borom dana woyofal ba àtte bi moom dana daal di jàppandi incha allah.
Macha Allah.
Kooku ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Loolu nag àgg na ci sax wàllu douane. Am na ñoo xam ne ba ma leen ko dalee defal yàgg na ay 2013 boobu daanaka sax kéeguma ni, mais dama leen ko daan defal. Ñu baree bari dañ may gis ba jamono di ma wax ne ma la ma leen defaloon ci wàllu woowu ñu ngi ci, ñu ngi ko yor ba tey te ñu ngi sant Yàlla.
Mais ni Ousseynou Seye douane, sama douane bi nekk aéroport ak ñoom Boubacar.
Waaw, kon yooyu waaw waaw nuyul ma ko moom itam bu baax. Waaw waaw, kon daal ñu ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp.
Kon daal dégg ngeen ko bu baax a baax.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Kara Lo, dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax a baax. Léegi nag ku bëgg mucc ci xeet yooyu, xeetu homme de tenue nag boo xam ne que dafa bëgg a gratter yéeg ca kaw, ak koo xam fi mu nekk doy na ko bëggul wàcc, ak koo xam ne que moom day bëgg di dem ca kaw ca kanam rek, ak koo xam ne que tekkeegul dara mais ci xeetu concours la nekk nag, bëgg concours bu ñëw, concours bu ñëw rek mu admet ko jàll.
Waaw, jërëjëf, ñoom ñu ngi leen di nuyu sax ñoom ñëpp, ndax chaque jour dama koy wax sax ñu baree bari léeg-léeg dañ may arrêté ci ñoom, mais dañuy mujj maanaam nekk sama soppe ba man damay xaw a am kersa.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Xanaa da nga dul légal nag, lu tax ñu la arrêté?
Ah, mais dañ lay arrêté laaj la, ah kay dinaa légal sax.
Da ngay manqué kayit wala da ngay dawee noonu dawalu sañ-sañ yooyu wala
Non, man moom sama dawal ci yoon laa koy teg, ndax damaa yàgg mën a dawal moo tax.
ah ci yoon nga koy teg. Macha Allah.
Waaw.
Waaye ñaanal ma mën a dawal noonu bu daw bu légal bi.
Waaw, di nga mën a dawal. Waaw, man moom yaakaar naa 12 ans maa ngi dawal. Man daal maa ngi daara ji léegi.
Waaw.
Mais ñi ci ëpp rek dañuy mujj nekk sama soppi ba damay mujj am kersa ci ñoom. Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom dimbal leen ci liggéey bi ak kaaraange réew mi nga xam ne yor nañ ko.
Macha Allah. Mais amin, amin.
Su ko defee nag loolu du ci ñoom kese leem, waaye bépp doomu aadama dangaa nekk ci mbir bëgg ñu seen la ca kaw. Boo ñëwee ca mbir moo mën ngaa bokk ca nekk ca kaw. Moo xam ci famille la, moo xam ci seen askan la, moo xam ci benn société la, moo xam ci loo mën a nekk. Parce que loolu suñu borom dañu cee may loo xam ne boo demee ci garab yi am na garab yoo xam ne foo taxawee seen ko moo leen sut. Boo demee ci bàyyi ma yi noonu, boo demee sax xataa ba ci suuf yi noonu, loo dem rek am na lu ca gën a ràññi ko. Loolu nag lu ci nekk suñu borom may nañu ci loo xam ne ku bëgg a yëkkati ku ca mbir, boo ñëwee ñu yëkkati lu ca ci mbaaxu Yàlla kattanam insha allahu rabbi.
Yëkkati ko ci nga yëkkati ku bëgg a des fa mu nekk tamit.
Waaw, ku fa bëgg a des it des fa am jàmm ak kaaraange. Moo tax chaque jour comme li nga waxoon lu am solo, nit daal bu mu xëcc loo xam ne waragu caa àgg, ndax barke boo ko xëccee rek mu jatt la.
Loolu ko ci àgg.
Waaye boo gëmee li nga yor rek na nga gëm ne fépp da nga fa àgg.
Sëñ Modou Kara Lo, dégg naa côté bu mel noonu dafa am ñu nekk ci entreprise yi parfois di saaga rek. Léeg-léeg ñuy saaga seen patron, léeg ñuy saaga ñeen fay ñeen ñi liggéeyandool, bëgg faa jóge mais mënuñu faa jóge. Léegi dégg naa ñaan lu tamit sax fenn tamit loolu dina ko indi, di ñaan lu fenn pour sax fa, même bu dee foofu neexatu la yow pour nga jóge fa, yow yaa fa dëj sa bopp. Dégg naa boobu tamit erreur lu ñaankat ñaan lu kat da koy def léeg-léeg.
Waaw, erreur ñaanlukat la boo xam ne dafa ànd ak ki koy ñaanal. Ndax am na man benn façon boo xam ne tey bu ma la ko joxoon dama naan la bàyyi ko fa. Loolu boo ko fa bàyyi feeg ma ngi fay ne yow boo fa bëggoon a jóge te jëlee woo ko fa du dañ. Léegi nag am na yeneen façon yoo xam ne da nga koy defal nit ki, maanaam feeg ma ngi fay bëgg a jóge rek dafay bëgg a jóge. Loolu it am na ci yoo xam ne tamit ka koy liggéeylu moo ko fay téye.
Moo ko fay téye.
Loolu yaakaar naa am naa ci ay cas yu bëree bëri yoo xam ne ñoom itam dañu fay bëgg a jóge, gisatuñ fa seen bopp, mais duñ mën a dem.
Gisatul fa, mais kay liggéey lu not leen mooy patron yu soxor yi quoi.
Waaw, keneen liggéeylu téye na leen, téye leen. Waaw, loolu tamit xam nga dafa xaw a bari ci réew mi. Moo tax loolu lépp nag li koy andi mooy ñàkk am kaaraange.
Waaw. Ñàkk am kaaraange.
Jamono bi nit ki wërta fexe ba maanaam war naa jóg ci boppam ba kenn du ko mën a tourner ci lu ko neexul. Moo tax chaque jour bu ma gisee kuy dal sëriñ dama naan ko ah xanaa caaxaankat yi, waaye sëriñ dëgg-dëgg ma xam boo ko dalee da ngay xaru.
Ci lu ko neexul muy ànd ak sañ-sañ. Ja
Waaw, da ngay xaru moom.
Mais kon mën ngaa ne kon ku la doon tooñ ñi nga toog fa nga toog bu la neex nga tëj gémmiñ gi dootul wax wala
Giñ naa ko ci Yàlla ne mën naa ko duma te duma tudd turam. Wallahi alazim, te ba ma koy man lu yàgg la, irsaalu atif laa koy def.
dootul toog.
Moo tax xam-xam suñ Seex chaque jour.
Ah, comme yow duma nga sa moroomi sëriñ sax defe naa nga wax ko man sëriñ bi la.
Waaw, sëriñ ñu ci bari sama xarit la, ndax seeni seet li ci bari mi ngi ci day ñëw ci man, ma koy seetaan muy jàll ci ñoom. Te it maanaam sëriñ yi nga xam ne sëriñ lañ, ñoom nangul nañ ma moom. Moo tax ku ma nangulut it du ma naqari. Sëriñ bu ma nangulut moom damay xam nekkoo ci lu leer, waaye boo am xamee lu leer, am xam-xam moom te Yàlla leeral sa xol.
Da
Parce que man suñ Seex Dakar gi sëriñ yu bari gis naa leen te mosuma leen a gis bët ak bët. Maanaam ku fi yor lu leer rek dama lay gis, parce que man kurus laay liggéey, ku fi ñi fi liggéey kurus ñu bari gis naa leen.
Dina la gis.
Yaakaar naa yow sax am na ñu ma mas tudd ne gis naa leen.
Waaw, am na ñoo mos a tudd di ma kii ba man sax ñu may gisaale léeg-léeg xaw ma ne man kàccoor bi.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaw. Loolu suñ mbirum suñ borom la. Moo tax fi mu ne ba may gis leen saa nit di bàkku, ma ne ko ah xamu foo bàkku jëm de, waaye yéegagoo ci raay kii bi de moom, ci yéegukaay fi gaa yi yéeg, yéegagoo fi de moom.
Yéegu ko de, yéegu gaay ba ah léegi moo tax.
Waaw, moo tax it bari na ñoo xam ne nit ñaa ngi leen di sikk te yéeg nañ. Loolu nag misaal mi sax Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci Masaalik, bari na ci àddina ku nit ñi xeeb di ko romb te fekk boo demee ci aras maanaam ñoo ngi koy màggal. Bari na fii ko nit ñi di màggal te boo demee ñu naa ko xerlu.
Mais tamit ban sëriñ seen tamit mat nañ waxal de, sëriñ si nga xam dañuy xeesal bay bëgg a dee, bëgg ñu naan leer gi. Moytu leen leer gi. Gis nga tey xàmmee nañ leeru xeesal ak leeru diwu xeet googu, leeru jaamu Yàlla. Gis nga leeru jaamu Yàlla jërul ngay xees, même bu ñuulee dinañ xam ne leer nga. Comprends nga? Nan moytu loolu bu baax a baax a baax, sëriñ si xeesal surtout góor góor du xeesal quoi. Waaw, nan bàyyi xel loolu bu baax a baax.
Ndeysaan, jigéen sax warul xeesal.
Waaw.
Sëñ Cheikh, foofu nit ñi dañ fiy juum sax, maanaam leer nekkul ci xees. Bu doon loolu kon leer yi tubaab yi ko yóbbu ak naar yi.
Kon tubaab yóbbu ko ñoom Benzema Mbappé.
Maanaam nekkul foofu. Maanaam leer ci lim nekke bu fekkente ne ci wàllu baatin dafa am mbir moo xam ne dafa jafe, nit ñëw dugg ca loola daal di sotti.
Loolu daal sotti.
Kooku moo amuk leer, maanaam mu leer mbiram ñëw leeral ko, waaye nekkul ak leer goo xam ne da nga koy xool ci nit gi naan dafa leer. Bu doon loolu kay jigéen ñi xeesal ñoo yóbbu leer ga te téyewuñ kurus.
Dafa leer. Wax dëgg Yàlla, wala tubaab bi dëggantaan.
Waaw.
Waaye yow ñoom kii ak yooyu Valérie yooyu. Sëñ Modou Kara Lo, léegi ñëwoon ji nag ci wàllum kàttan. Da nga ne da nga ci yor loo xam da nga ko wóolu lool ci góor buy gaaw a yegg, góor bu mënul dara, ku faible, ku nekk mag, wàllum kàttan foo ci toog?
Waaw, wàllum kattan moom Ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ne garab bi ma ci am ci jamono yii nii nii.
Maanaam gu la dab la.
Waaw, maanaam dama ko xam nga mas naa laa wax ci Tektal TV ne man jàppoon naa ne fi mu àgg ni àggu fa. Jàppoon naa ne maanaam àggu fi. Mais waaw, maanaam fi garab maanaam néew kàttan fi mu àgg jam jàppoon naa ne àggu fa ba joxuma ko woon yitte.
Tektal TV fi mu àgg foogoon na ko. Waaw.
Waaye ndekete daj na àddina bi.
Daj na àddina bi, waaw.
Ci laa ci liggéeyaat garab yoo xam ne bari na ñoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo. Garab boobu li tax mu yéeme mooy ki nga xam ne dafa am feebar ci wàllu ndoxam ba nga xam ne munta am doom, nga xam ne ci moom la, su ko naanee daf koy renforcer waat.
Ndoxam, ah.
Bu fekkente ne lim daan am dul bari, daf koy renforcer waat. Bu fekkee dafa daan manqué bànneex, daf koy dolliwaat.
Daf koy dolliwaat.
Moo tax bari na ñu bari bari ñoo xam ne léegi muuraake mi sax lañ ko tuddee. Daanaka dafa, waaw, dafa neex moom, boo ko tegoon fii xale mën na koo lekk.
Muraake bi ah dafa neex teg ci. Ah waay. Barke Rasulullaay.
Waaw, moom macha allah.
Ah Baye Mass kontaan na fi mu nekk nii. Petit Sow mi ngi commencé rêvé, yàkkamti émission bi jot.
Waaw, waaw,
Docteur moom ci message am la nekk, moom mooy loolu ko ah.
waaw, moom macha allah.
Kon daal boobu lu muy def, da ngaa wax rek lim ni mu mel, mais liggéeyam nan lay demee?
Kooku liggéeyam seex jéggi na dayo. Kooku liggéeyam jéggi na. Kooku bu demoon ba nit ki nga xam ne mi ngi jëm ci tële, kooku bu ko jëlee day delluwaat. Te it xam nga am na ñoo xam ne dañuy caaxaan lu baree bari ba maanaam nekk seenu nekk góor daanaka manqué nañ ko daal, nekkatuñ góor 100%. Maanaam ña ngay taqale nag, waaye bu ñu ko jëlee dañuy delluwaat, dañuy delluwaat baax.
Waaw. Dañuy delluwaat.
Moo tax ñi ma koy jox sax dama naan leen maanaam fexe boo ko jëlee 2 jours 3 jours da ngay arrêté, da ngay arrêté ba mu yàgg nga tàmbali di ko jëlaat, di ko jëlaat.
Da ngay arrêté. Nga tàmbali ko jëlaat.
Waaw, moom
Mais nit ki bu koy jël, lan la ko mën a keel, maanaam comme puus mu tàkk la daal, bu ko jëlul day am problème.
déedéet, xam nga dem ci am beneen boo xam ne boobu li ma koy joxe bëriwut. Boobu sax li ma koy jox nit mooy ki nga xam ne dem na ba yëg ne moom àgg na ci tële. Boobu benn huit, maanaam huit kaas huit moom la ciy naan.
Kaasu wit.
Boobu da koy naan, bu ko xasee naan moom am na ñoo xam ne dama leen ko jox, waaye sëñ bi xam nga yéeme na daal, yéeme na si ñoom lool.
Yéeme na, dañuy ëppal.
Waaw, am na si sunguf bi mas naa koo teg fi ma koy defaree, benn waaye ñëw tibb ci rek lekk dem, te moom ab célibataire la, waaye ba mu xëyee sonal na ma lool.
Ah. Ab célibataire la. Ah. Am nu mu def?
Ma ne ko yaa ko def yow, fekk nit defar garab sonal na ma, woo na ma ne ko man ah ma benn solution de maanaam.
Te sonal la te lu amoo ci solution moom. Nga takk jabar moom ci benn bis moom munul programme loolu moom.
Waaw, waaye garab bu baax la sëñ Cheikh, te lay dimbali lool.
Ah. Ah.
Waaw, dama ko romb wóolu.
Moom wóolu nga ko carrément daal.
Waaw, kooku kay ni ma wóoloo cuuraay bi laa ko wóoloo, wallaay.
Nu ko kon dañ ko yóbbu Tektal boutique.
Waaw,
Tektal boutique léegi ngeen amaat gan kon 77 108 51 51, garabu kattanu sëñ Modou Kara Lo yi ñëw yóbbu ko foofu 325 27 19.
waaw.
Yooyu tamit dañ koy kii, mais boobu lu muy bañ garabu kattan bi bañul dara, bañul dara.
Dana ñëw incha allah. Garab maanaam bu ñu dara, bu ñu dara, bu la neexee da nga koy mëq noonu, bu la neexee nga jàlle koog ndox. Moom daal garab la boo xam ne macha allah daal.
Ah, mais nit ki mënu koo jël ba pare bañ a sëy wala?
Ah déedéet, yee boo ko jëlee baaxul.
Ah, bu ko jëlee Ah, baaxul.
Waaw, ah waaw, xanaa kon ki koy jël daal na doon koo xam ne xaw naa àgg ci télé, waaye daal bu fekkee mi ngi taqale moom bu ko jëlee dana ko xaw a kii tuuti.
Léegi waaw, xaw na àgg ci tël. Bu ko jëlee léegi bu war a sëy ñaata temps la war a xaar?
Waaw, waaw, waaye mais nag loolu xam nga maanaam nekkul loo xam ne dafa danger ba tey bu ko nit ki jëloon te sëyut daf koy indil problème, waaye mën na koo sonal nag.
Waaw, mën na ko sonal daal.
Waaw, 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 dana ko am moom bu baax a baax moom.
Day am envie bi fu mu toll daal, xel mi nekk ci daal, mooy loolu.
Waaw, fi ne bari na ñoo xam ne sax dañuy ñëw bokk ci li ñuy jàmbat, ñoom mën nañoo tëdd ci lal seen soxna tëdd mu mel ne góor a tëdd. Dama naa ne jël leen ko rek yéen xool.
Jël ko rek xool.
Waaw, jël leen ko rek xool. Waaw, macha allah.
Léegi kon ku ko doon jël ñaata temps la ko war a jël balaa muy dem ci terrain bi?
Waaw, moom nag ñi ma koy jox li ci ëpp dama naan leen ki nga xam ne dafa dem ba kàttanam wàññi ko, dama naan ko boo xëyee ndékki da ngay jël benn, boo julee timis nga jël benn, ça y est.
Ça y est, moom jeex na kon.
Waaw, waaw, bu fekkee nag ki nga xam ne moom man na, waaye yenn saa day gis ne rek da koy dal, kooku benn yoon la koy jël moom.
Mais beneen la ko jël.
Bu ko jëlee deux fois trois fois rek da koy arrêté nag bay sentiraat, bu ko defee mu jël. Man mën naa diire, mën naa yàgg.
Jeex na kon garabu kàttanu sëñ Modou Kara Lo, dégg ngeen li mu ci wax bu baax a baax a baax. Léegi nag ñu ñëw nag ci sa spécialiste dëgg nag bi nga wóolu sa bopp, nga xam ne que mooy ni naan éliminatoire coupe du monde, coupe d'Europe, coupe d'Afrique ak yooyu, moom bii mooy match barrage nag.
Ndeysaan.
Seet, waaw, sa seet nu mu demee.
Waaw, seet de moom.
Waaye moom comme day seet ba mën laa audio li may seet, mu leer rek kii mën na ko tegal ndeyam, tegal ko baayam, tegal ko magam, mu tegal ko rakkam.
Waaw.
Bu doonoon lu wóoradi rek dina ne ko sëñ bee ñeme yàlla li mu wax amul wala yooyu, mais moom audio la la koy defal. Te bari na ñu la ciy tagg, ñu ma xam ñoo xam ne que bu ma leen bëggoon a lim rek, li ma naan boo gisee ma tàyyi wax ab sëriñ, li ma naan ay résultat buñ ko mënee wàññi rek mooy loolu des na daal.
Waaw.
Nit da ngaa war a gëmee sax dugal bal boo xam dañ naan non non reprise bi lii mën na ko yàgg na ko def, mais da ko tanatu mooy loolu. Moo tax bu ma ñëw rek jukki ni xam naa ñi ciy bëgg bari na te tàyyi na ma tuddi tur.
Ndeysaan. Waaw, wàllu seet de moom xam nga sax yow ne mën nañ ko, Ñun xam nañ ko, suñu borom xam na ko, ñi ñu jëflanteel xam nañ ko.
Macha Allah.
Te it comme ñi ma bokkal métier mi, ñi si ëpp ñoo ma ko seedeel. Kon man xam naa ne mën naa ko, te moo ko mënee dafa yàgg. Seet nag dañ ciy sant Yàlla bu baax, moom amut lu ma ci ragal. Président bu ma woon fii ma seetal ko wax lu dañ. Kilifa diine yi noonu, loolu amul lu ma ci ragal ndax lu ma Yàlla xamal la.
Waaw, lu Yàlla xamal.
Moo tax amuma ci lu ma ci ragal ndax dama ko man moom te mënantuuma ko. Jàpp naa ne bari na ay événement yu bari yu fi am yoo xam ne bari na ñoo xam ne waxoon naa leen na mi demee. Donte man nag Yàlla dama bind ma doon ko xaw a am fulla ci mbir. Moo xam ne bari na mbir yu am yoo xam ne du ma ñàkk-ñàkk fulla dem rek kenn dugaluma ca, ma dem del sama temps naan nangam.
Danga ciy moom. Naan nangam dëgg.
Ndax foo ma fekk seet yaa ngi taxaw di ma xaar. Maanaam foo ma fekk rek loolu nag ak man la.
Seet yaa ngi taxaw di la te seet yi ngay am dara la bokkul.
Waaw. Te fi ne bari na ñoo xam ne suñ ci fi ne dama leen di seetal rek seet gi leer ma amee ci loo xam ne day bari ba jiggi dayo.
Waaw, boo mën doon.
Nga xam ne man bu ma leen doon laaj du ma leen laaj asakay loola. Waaye dañuy xam ne lii ma leen wax moom maanaam jàppoon nañ sax nit mënu koo xam ba di leen ko wax.
Moom yéem na leen ba di leen ko wax.
Su ko defee nag bari na foofu ñoo xam ne léeg-léeg dañ ma ciy mere ndax mooy li ma waxoon ci njëlbeen. Nit seetloo la tey, suba mu bëgg laa seetloo, ginnaaw suba mu bëgg laa seetloo. Te lépp sax mën na koo def ci benn lam la joxoon benn weexal googu ci ñu man ñetti seet wala juróomi seet. Loolu moom daanaka wax dëgg Yàlla tamit day indi problème sama digganteeg nit ñi te bëgguma ñuy am benn problème.
Day indi.
Seet daal ku am benn yitte wala aajo wala lu mu la mën a doon, soo ñëwee ñu defal la. Buñ la ko defalee nag boo toogee ba mu yàgg wala nga def say sarax wala say ñaan ba nga bëggaat, soo ko bëggee boo ñëwee ñu defalaat la ko. Moom amul luñ ciy ragal. Buñ lay seetal tamit duñ bëgg a wax ak yow direct téléphone ndax dañuy bañ li ñuy wax doo ko dégg bu baax nga ñuy baamtuwaat.
Doo ko jàpp.
Moo tax dañ naan la mën nañ la koo defal audio mu leer ci yow, wala boo ñëwee toog nga toog ñu defal ko, bu la neexee nga enregistré ko. Sëriñ bu la neex nga ko.
Kon daal ku bëgg a sensé liggéeyukaay, ku bëgg a tëgg dugg ci sëy, ku bëgg a tukki, xeet yooyu yëpp ak mën na ko seet, ak ku bëgg a seet jëmmam lim paase lim toll li ñëw.
Bu dee wàllu tukki, wàllu sëy, xeet yooyu, comme ni ma toogee nii fu ma toog nii rek yooyu foo mu fekk nii bu ma nee ci oto bi sax su ma dikkalee mën naa koo seet. Yooyu moom bari na yu ma ci kii.
Mën nga ko seet.
Waaye comme li nga wax ci nit nekk ci wàllu liggéey ba mu yàgg bëgg koo changé, kooku moom fii ci Sénégal moom dafa lañ ko ay kilifa yoo xam ne xëy na bu fekkee ñi ngi seetaan Tektal TV ñu ñuy dégg, kilifa yu mag yu ñu xam ci réew mi yoo xam ne changé loo nañ leen mbir ñu dem changé ko am ci résultat.
Am ci résultat.
Parce que li ñuy wax duñ ko wax ci suñu nafs, ñemewuñ ko. Maanaam dañ koy seet ba gis ko. Buñ ko gisee nag wax la. Benn ñun moom duñ bëgg lu la neex mbaa ñu bëgg lu la naqari. Liñ gis dong lañ lay wax. Moo tax bu ma gisee loolu naqari, dama la ko pare ne lii nga sàkk woon ci man, ma wax la dëgg gi parce que bëgg woon ma wax la lu dëgg. Su dee lu la neex it ma wax la ko ne la it bul jàpp ne dama lay tagg wala damaa bëgg lu neex, lii nga sàkk woon ci man lii laa ci gis moo ci am.
Léegi xeetu ustaas yi nga xam ne que dañuy critiquer seet nag, loo leen tontu?
Waaw, ustaas yi dañu bari ñi ngi seetlu.
Ñu ngi seetlu.
Waaw, ñi ngi seetlu. Xam nga seet suñ Seex mooy mbir moo xam ne waaw seet dagan na.
Mais dagan na daal, fooy indi na dagan na pour mu leer.
Seet moom dagan na. Maanaam kan mooy wax ne seet dafa araam, andil la aaya bi wala hadis bi, maanaam fan la araamee. Ñu bari bari duñ ko indi. Man sax su damay bëgg sax damay bëgg sax maanaam ci ñi diingat ci wàllu yu ci bari bari ci wàllu xam-xamu asaar bi ñu bokkoon toog ñun ak ñoom, man ak ñoom, ñu indi seeni addil la, maanaam seeni lay yu ko leeral ci alquran ak sunna, ma it ma indi lu ma sukkandiku ci alquran ak sunna.
Kon indi ñu fi mu dagane rek moom mu xam boppam. Waaw.
Su ko def yonent alayhi salaam moom tere na koo xam ne dangaa dem ci koo xam ne dafay tëni, bëgguma woon sax di ko tudd ndax ñu koy def xëy na, waaye yonent bi noonu la wax di sànni.
Tën.
Nee na loolu moom boo demee nit def doon daal di sànni nga gëm lam def 40 jours boo julee Yàlla du ko nangu, boo ñaanee Yàlla du ko nangu. Loolu moom yonent alayhi salaam wax na ko, donte nag yooya am na ci lu lay génne loo xam ne dëgg la. Léegi foofu fi ci nit ñi war a taxaw mooy seet bi moom buñ waxoon ne la tëni bii dafa araam, est-ce que dafa tegtal ne lu mu la wax du dëgg? Ah kay, mën naa araam ba noppi di la wax loo xam ne dëgg la. Dafa mel ni ki sàngara rek wala mu yàpp mbaam xuux.
Waaw, parce que man waaw.
Xam nga ne mbaam xuux ku ne xam na ne araam na ci ñun jullit ñi, waaye nit mën na koo lekk rek.
Rek waaw.
Waaw, kon bari.
Nit mën naa doon nit buy naankatu sàngara. Ba pare boo ko laajee fan la Tektal TV nekk mu joxoñ la ko. Kon léegi comme moom la mu la wax wér na, mais la muy naan wérul.
Waaw. Waaw. Te fi mu ne bari na ñoo xam dañ ñaan sëriñ nàngam te ñaanlu.
La muy naan wérul ci diine lislaam nag laa wax waaw.
Waaw, te ñaanlu suñu kilifa diine yi ñu yaakaar ci wàllu àddi ci yawmal xiyaamati akbar, ñoom dañuy wëlbatikuwaat di ñaanlu. Man fi ne bari na kilifa yoo xam ne jàpp naa ne bu dee ci martaba ci Yàlla, man na maa jàpp ne ñoo ma ko ëpp, bu dee tur ñoom la nit ñi gën a xam, bu dee am-am ñoo ma ko ëpp, te dama leen di defal ñaan.
Di ñaan. Da nga leen defal te doyloo na la ci.
Ah waaw, doyloon nañ ma bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Loolu daal mooy teg li ngay def ci yoon rek nga am solo bu baax a baax. Di leen wax tamit yenn xeetu ustaas yi ak yenn xeetu waxkat yi ci télé yi, Na ni moytu bëgg bës wala di am looy défendre bay waxi toj-toj boo xam ne day jaaxalum réew. Sénégal benn bopp la. Catholique ak jullit ñiy dëkk dëkk bu rafet, nekk nekkin bu rafet, ñuy demalante di dikkalante, di bokk lu baax lu bëgg, di bokk lu bon lu ñuy bañ. Kon nit buy wax nay wax luy rafetal te bañ di wax luy féewale. Télé yi tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax di bañ a invité ku ne muy wax lu ne. Am na ci loo xam ne buñ ko waxee bu dee direct la dagg ko ci saase, bu dul direct bu ko jàllale. Mais xeetu bëgg buzz tamit dinañu indi problème ba sacrifier nitu nit daal. Te dëkk bi nekk dëkk yépp ñu ngi bax ci ay côté. Ñun Yàlla dinu suturaal ndax éducation bi ñu am ak dëkkandoo bu rafet bi ak kaf beeg ree bi Jóob ak njaay nangam yu rafet yooyu ñu sàmm ko bu baax a baax te bañ di wax toj toj daal. Léegi nag jigéen sànq bi wax ci ngóor dama waxul jigéen ñoo xam ne que dañu yëg bànneex sëy, ñooñu loo leen mënal?
Waaw, jigéen ñi nga xam ne dañu yëg bànneexu sëy, ñaar moo koy def ci ñoom wala ci li ñu xam boog ñun. Wàllu rab da koy def ci ñoom, wàllu hémorroïde dana koy faral di def ci ñoom. Loolu it ki nga xam ne xool nañ ko ba xam ne wàllu rab moo ko def ci moom, kooku mën nañ ko ci defal ñaan mu tàqali ko ak moom. Su fekkente ne it wàllu hémorroïde moo ko def, su boobaa moom itam mën nañ ko
Am naa benn caméraman bu hémorroïde sonal de, mën nga ci dara?
Waaw, hémorroïde moom sëñ Cheikh, yaakaar naa ne bu dee ci yenn garab yi, ci yeneen jàngoro yi, bokk na ci yi nga xam ne suñu borom gën nañu cee dimbale moom hémorroïde.
Waaw. Waaw.
Yaakaar naa sax moom laa ëpp lu may wax ak wàllu néew kàttan, bu dee ci jàngoro yi nga xam dafay fees ci nit.
Kon caméraman bi moom doon na wax sax ma ñaanale ko booy ñëw for ma bàyyi ko xel. Caméraman bi xam na boppam, mi ngi jàkkaarloog ñun ah pour nga jàppale ko ci hémorroïde mu bii doon final nag mu tàqale ko moom carrément.
Waaw waaw. Incha allah bu soobee suñu borom daañu ko ci jàppale incha allah.
Incha allah jàppale ko ci bu baax a baax. Léegi nag Effenberg yi ci dëkk bi nag taw am borom kër, jigéen ñi nga xam ne que sëy yi jafe na leen, loo leen mën a?
Waaw sëñ Cheikh, loolu de am naa ci sax fan yi garab boo xam ne xam naa mi ngi bëgg a jeex, waaye la nga daan wax moom la ko mag ñi tuddee.
Mi ngi bëgg a jeex.
Xam nga leen saa ma dégg nga naan koo ko jox mën naa luye ji baas ak yooyu.
Ah mën na luye baas luye sées.
Mag ñi dañ daa wax ne boobu koo ko jox jàppal ko bis.
Ah kon jigéen ñi dégg ngeen li mu wax.
Waaw, boobu moo am nañ ko. Yàgg naa am secret bi nag, waaye garab bi moo ma jafe woon.
Waaw, garab bi moo la jafe woon.
Nit moo dox ba ci àll gis ko ca irsan la ma woo wax ma ne ma gis na garab gi. Ma ne ko caméra ko, mu caméra ko woon ma muy garab gi, mu wutal ma ko, ma am ko, donte li ci nekk des nag bariwul.
Ah
Waaye incha allahu rabbi koo xam ne jëflante nañ ci moom ba nga ñëw bañ jéggoo, buñ la ko defalee suñu borom daan la dimbale.
Kon
Wàllu am borom kër moom, kooku ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
am borom kër waaw.
Dafa am ñoo xam ne nag rab da leen di téye 100%, waaye bu ñëwee incha allahu rabbi dañ leen di dindi rab bi ba pare nit ñi jublu si leen. Loolu tamit maa ngi leen ciy gën a dolli ñoom ci boppam, parce que bari na ñoo xam ne waxtu wu ñu leen ko defalee ba ñu ubbeeku dañuy am problème mu tànn nag, man du ma sëyi feek man daal jàpp naa ne damaa war a xaar, est-ce que du ma xaar ak sëñ bi comme ubbeeku naa, est-ce que du ma xaaree keneen du ñëw gën a kii. Yooyu yëpp da ngay dem, mën naa dem ba dijaat la.
Seeneen baaxul.
Loolu tamit maa ngi leen ci bàyyi lawaat xel bu baax.
Dégg ngeen ko, jigéen ñi am problème mu jëkkër moom nee na dèjà mënoon na ko, mais da ci yoraat loo xam ne que lii moom pour mu takk, pour nga sëyi moom bu la neexee jàpp baas, jàpp bis, luye baas, luye sës, yëgle, defar say carte d'invitation, fa ngay defee réception ba nga joxe avance ba yépp, te xam ne da ngay sëyi incha allah. Kon sëñ Modou Kara Lo moo ko wax, mii ni jëw ma ko, mii ni sama kanam. Yaa ko wax.
Waaw, maa ko wax ci lu wér.
Jeex na. Kon jigéen bu bëgg a sëy léegi, kuy sëy nag am doom te ko
Waaw, kuy sëy am doom te ko bu fekkee dafa taxaw wala da koo ñàkk te mu doon loo xam suñ borom a ko dogal ci moom dana ko am.
muy góor ak jigéen
Boo waxee suñ borom a ko dogal nag mooy lépp Yàllaa koy dogal, waaye dañ koy xool ba pare.
non lépp
Am na ñoo xam ne danañ am doom mais góor gi ñu seen lañu warta amal doom. Am ñoo xam ne danañ am doom mais jigéen ji lañu warta amal doom.
lan war a amal
Am ñoo xam ne aqiir lañ, maanaam dañoo jaasi. Am ñoo xam dañoo taxaw rek. Bu fekkente ne nag feebar moo nekk ci moom, kooku buñ ko xoolee defal ko ko. Kooku it yaakaar naa ne bokk na ci résultat yi nga xam ne bari li nañ ko ci at yi nga xam ne ci Tektal TV lañ ñu gisee ñëw fa suñu borom defal leen ci sutura incha allah.
nit ñi bëgg ci yow, macha allah. Léegi sëñ Modou Kara Lo, balaa waxtu bi di nu dab, léegi ni nga waxee ci kii nag ay kayit bitim réew nag, ñoom seen jàngoro lu ci ëpp lool la. Waaw, am na koo xam ne que moom la Italie la nekk, sama xarit la, sonn na ci kayit ngir Yàlla ku koy dogul mu am benn yoon fan la sant mu kii di leer benn yoon.
Waaw, wàllu waaw, su ko defee sëñ Cheikh, këyit dafa am këyitu Europe ak këyitu biir dëkk ak këyit yi nga xam ne sax du pour tukki, mais këyit yi ngay lijjanti la.
Waaw. Waaw. Ah. Ak kiiti plaignant sax am na moom. Waaw.
Waaw, bu ko defee nag këyit bi nga xam ne këyit bi nga xam ne nit ki dafa të nit ki, bu ñëwee bañ xoolal ko, buñ gisee ne mbiram leer na, suñ ko defalee xalwatu, am nañ xalwatu boo xam ne buñ ko defalee su paree rek da koy daal di am.
Yàlla ci Yàlla musal. Da koy daal dem.
Am na ci ñoo xam ne nag maanaam lii téye seen wàllu këyit da koy am ci lu wér.
Lu ni ko waxee yombul, bu paree rek da koy daal dem.
Waaw, am na ci ñoo xam ne nag wàllu rab moo leen di gàllankoor, te bu la rab bi gàllankooree nag Maanaam te taxawoo am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw am problème mu kayit wala problème mu am-am, nga ñaanal leen wàllu rab ñu am kayit.
Rab.
Wala nga ñaanal leen wàllu rab ñu am seen wàllu am-am. Su ko defee kooku it yaakaar naa bari nañ ci ay résultats trop. Waaw, bari nañ ci ay résultats ci biir réew mi, bari nañ ci ay résultats ci biir fii. Yaakaar naa am na ci kuy boo xam ne yàggul, jombul dina seetaan Tektal TV parce que ci la ñu gisee woon.
Waaw.
États-Unis la nekkoon, amoon na kayit yu mu doon lijjanti fii ci biir réew mi la ko doon lijjantee. Mu ticc nag ay ati at.
Yu të.
Suñ borom defal ko ci xéewal bañ jëflantee ba moom itam daanaka am na fu mu jaar ak man foo xam ne alhamdulilah daal.
Alhamdulilah. Ba ngay dawal yeneen yu kii yeeg yëpp, ah, macha Allah. Kon kooku gore na bu baax. Sëñ Modou Kara Lo, loo gis ne bëggoon nga ñu dugg ci te dugg ñu ci te wax ndax waxtu benn dem. Looy tàggoo bu dul tàggatoo, koy sant ak gërëm?
Waa, li may tàggoo rek mooy sant nit ñi bu baax. Ñi ñuy jëflanteel, rawatina waa bitim réew nga xam ne dañuy am ci ñun confiance lu bari. Chaque jour damay wax ne boo gisee mbir mi xaw a métti ci man, di xat ci man, nit koo xam ne mosulaa gis, xëy rek jël xaalisam envoyé la ko, am ci yow yaakaar. Kooku waroo tëdd nelaw ba yandoor, waroo lekk ba suur ngir jëmmam. Su ko defee nag waxuñu ne képp koo xam ne rek jëflante nañ, Yàlla dana la defal la nga bëgg. Ndax Yàlla mooy ki nga xam ne mooy dogal. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Waaye nag insha Allahu rabbi lay ñàkk a nangu moom du doon suñ jëmm. Duñ jël mukk xaalisu nit ci lu ñu amul xam-xam. Duñ jël xaalisu nit ba noppi tëdd di nelaw.
Tëdd di nelaw.
Danañu dogu nekk ca la ñu war a nekk ba lu ca suñ borom def. Buñ demee ba suñ borom def ca la ko soobit, du tax ñu bàyyi, ndax dañuy continuer di ko defal ñaan. Ndax Sëriñ Tuubaa daf ñu waxoon ne ku taxaw ci buntu di fëgg di fëgg, bu yàggee suñ borom dana ko daal ubbil. Kon nag ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Tektal TV. Di ñaan suñu borom kàttanal ko ba mu àgg fépp ci àddina bi.
Amiin, amiin.
Ndax ñi koy siifur, macha Allah, Yàlla na gën a jëm kanam.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla bari na kilifa yoo xam ne buñ ma gisee dañ koy rafetlu bu baax a baax.
Macha Allah.
Moo tax damay wax ne danaa jomm toog fii sax di wax yoo xam ne ñoom ñi may déglu dama ci xaw a am kersa sama diggante ak ñoom. Kon ñoom itam ñi ngi leen di sant, di leen jaajëfal, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi bàyyi xel Tektal TV, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Modou Kara Lo, kontaan nañ bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla yokk ndam bi, résultat bi, ndax koo xam ne que ñeme nañ ko, ndax li naan ku yokkul rek da ngaa wàññi, te gis nañ ne depuis nga dugg Tektal TV yaa ngi ñuy sauvé ci lu bëri, parce que man nee naa leen sëriñ bi bu la neexee nga téye sa xaalis boo ma war a jox, client bi seetaan bu la neexee nga téye loo ma war a jox. Man li ma soxla mooy ñaar ñi ne bég naa, bégte boobu mën a am rek, bu mun am jàmbat bañ am, loolu doy nañu mbégte bu baax a baax a baax, kontaan nañu baax. Kon yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Serigne Modou Kara Lo, 77 750 22 60, 77 750 22 60, beneen bi 76 396 53 81, 76 396 53 81. Sëñ Modou Kara Lo nekk ci Kër Massar ak Touba Madiana, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam telewul dara te mën na lépp. Jaajëfal nañ équipe technique bi naa doon balaa boobu ki ma solal li ci kaw ba ci suuf lépp, Xaadim Jóob la, dëkk Touba, nekk Amérique, di dem ak ñëw, di jaay oto lépp lu baax, ku bëgg oto yu baax yépp moo ma ci indi lii nag yu bari fi nekk ni mooy toog di sol. Dàll yi nag mi ngi xaw a xat tuuti Xaadim, après dañ koy Mahmoud Diallo indi na ay parfum 1 million lu ne indi nañ ko. Ñun liñ seq ak def émission bi yi li yeneen triant yi am, ñun dañ bañ a triant di ko am, moo tax sant Yàlla fi nekk nu neex dañuy génn rek sol def émission, duñ xamadi sax fan la jógee. Moo tax duñ ko ñaan, duñ ko leb, duñ ko kii, dañuy sonn ci waa bitim réew ngir seen mbir, ndax gis nañ ne yéenay doolee Tektal TV bu baax a baax. Gërëm nañ Mami d'enfant France, Ousseynou Ly, moom tey la anniversaire am le 6 mars, maak moom ñu bokk bés. Pierre Isar moom it doon 3 mars, Oumy Kane doon 6 mars, jiite doon 2 mars. Ah kon noonu la defe naa de, xaw ma 3 moo jiite, ah docteur Wade tamit doon 3 mars. Kon mars bi jax na kan ba mars, 15 mars anniversaire bu valable. Sëñ Modou Kara, yow sa anniversaire kañ?
Sama doom 20 mars.
Sa doom 20 mars, ah tudd ko.
Waaw, Maam Xarit Lo.
Maam Xarit Lo 20 mars. Say la anniversaire bi, ñu ngi koy màggal bu baax a baax a baax. Mami Dafa, ñoom Dieyna ba ak Fatou, kañ la seen anniversaire? Ak mère Dieyna ba Seydi Petit Sow, mami kañ la anniversaire am? Soxna may jëm 23 décembre, ah moom kii na mooy loolu. Petit fàtte woon na kii mooy loolu quoi façon. Kon Ousseynou Ly Allemagne ñu ngi jël cadeau yi anniversaire Clotilde Isar yëpp bu baax a baax. Docteur Wade nekkoon ci équipe technique bi, borom këru Ganga Wade, équipe technique bi Ama Samba Diop nekk ci, nuyu nañ ko tamit, nuyu nañ Samba Amar ak Fatou Dia, Fatou Aïssa Dia ak Fatoumata Ak Fatima Aïssa ak Fatima ci Espagne. Waaw, nuyu nañ Petit Sow gërëm ci technique bi, mère Khady Ndiaye yaayam Mandaw, nuyu nañ ko bu baax ak Cheikh Abdou ak Oumy Kane ci anniversaire bi. Kon xewal dikk, loraange dakk. Ousseynou Ly sama nitu bopp ban bokk bis beeg yëpp, xewal dikk, loraange dakk. Tektal TV ngeen abonné, télé tollu ko fii. Jaajëf.